Yunus Fofana mu ne benn góor a ngi fase soxnaam ci leetar bi, leetar bi daataan àgg sëriñ ba faatu, ñu sëriñ ba fase woon soxna si faatu, ñu bind leetaru tàgge soxna si, mu ak seeg leetaru bi ko fase woon ci benn bis. Mu ne ban idda lay ciy jàpp?
Yéen jàng ngeen ko ci xalil fee, leetar ci fase, feeg leetar bi àggul rek fase mi dogul. Léegi nag bu fekkee ne dañu ne ñoo bokk benn bis, waaye am na bu ci jiitu, am na bu ci jiitu, dañuy jàpp ba ci jiitu rek. Waaye leetar moom ci fase, feeg leetar ba àggul fase ma dogul. Bu fekkoon ne dem na ba nga xam ne ki ko ko war a jox dem na ba tàllal loxoom joxu ko ko, ñu wàññiwaat ko, fase ma du dog.
Waaw, kii dafay laaj ci affaire noddu ak julli. Mu ne dafay benn waay la suñuy noddu du déglu nodd gi, du ko jox àqam, waaye da leen di an ci jóg leen julli, jóg leen julli. Mu ne loolu lan la ci sharia wax?
Def na lu ñaaw, def na lu rafet. Nodd, ñuy nodd ngay wax, ñuy jàng alquran ngay wax, ñuy wax hadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngay wax, day waral sukuraat su metti. Téere yi bind nañ ko. Nodd nag bu fekkee ne nodd yu bari la, ni ci benn jàkka bi ñu nodd ci keneen nodd keneen nodd, nodd bu njëkk bi rek lañu wax ne mooy farata nga déglu ko bañ a wax. Boo waxul ba nodd googu bu ñu noddaatee yi ci def, fekkee am nga soxla si jëm soo xam ne mënul bàyyi, mën nga wax, du ci wàññi dara. Waaye nodd moom tur Yàlla la ñuy yëkkati. Tur Yàlla bu ñu ko yëkkatee ku nekk war nga déglu. Tur Yàlla bu ñu ko yëkkatee ku nekk war nga déglu, muy tur Yàlla mu ngi ci wi ci nodd, muy alquran ji ñuy jàng, muy salaatu ala nabi. Lépp loo xam nag day waral sukuraat su metti araam na. Kon bu ñuy nodd wala ñuy jàng alquran, bu ñu tegee fii kasetu alquran muy jàng, ñuy waxtaan, li gën mooy nu fay ko, nu fay ko, ndax muy wax nuy waxtaan te dégluwuñ ko dañuy am bàkkaar. Ki nga xam ne day nodd, nodd xam ngeen ne ay àtte la am. Nodd sunna la, nekkul farata, waaye nag tur Yàlla wi ñuy yëkkatee tax sunna la. Léeg-léeg mu nekk rek lu ñu sopp, léeg-léeg mu nekk rek lu dagan. Sunnal adanu li jamaatin atat fardan bi waqtihi wa xayran talabat. Fi muy nekk sunna mooy mbooloo moo xam ne dañoo ñëw di seenu meneen mbooloo war a ñëw, ñuy nodd ngir di leen woo, te fekk nodd gi pour farata la, jullit farata la, te waxtu wi jot na ba noppi. Fi nga xam ne moom dafa dagan rek, kenn kese mu xam ne nekk ci àll, keneen néew fu woowul kenn, mu nodd. Nodd daal doon, waaye lu mu ci mën a doon rek nodd gi lu war a mat a digg la. Jóg leen mu julli itam, jóg leen mu julli. Bu ñu noddee julli jot, daañu ko def, waaye nee ñu yomal xiyaam nit dana dem ba ne amoytul, fay na ay xàqam ba ameelatul kenn àq, bay dem nit téye ko ne ko amel nga ma xàq boo xam ne bala ngay dem fay ma ko. Ñu seet àq bi du dara lu dul toog nañu ci béréb ba benn bis, benn bis ñu toog ci béréb ba waxtu julli jot, nga dem rocc ko julli te néewaloo julli jot, néewaloo nañ julli ji. Kooku xàqale bu war diggante jullit ak moroomam, ni ki xàq yu bari yi nga xam ne yépp war na diggante jullit bu nekk ak moroomam, yu baree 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 bari la, yu bari la. Sharia nag dafa jàpp jullit ñi ñu di ay mbokk, kenn ku ne def na sax donte dem nañ ba jamono ji dindi ko. Léegi boo romboon xaru benn waay mu laxasu ci buum gi ba nga xam ne day dee rek, kenn mënu koo làqat ci, soo ko rendi wulit day médd, soo ko seetaanee ba mu médd borom ñàkk ko da ngay fay ci sharia. Waaye léegi boo rendee xaru jàmbur ñu yóbbu la police, naan la yaa ko rend rek, dañ ko bëggoon rey. Nga loolu. Kon nag jamono dañu soppiku, waaye atte yi moom ba tey mu ngi fi. Kon sharia dafa def jullit ñi ñu di ay mbokk, kenn ku nekk ni nga jàppee sa bopp nga jàppe ko sa moroom. Loolu nag moo waral jóg leen julli bi baax na moom, waaye bu ñuy wax, bu ñuy nodd ngay wax de moom li ma ci wax moom doy na waar, metti na daal, baaxul, luy metti sukuraat ma ko ban wax.
Waaw, dafa am benn góor buy laaj, mu ne xam na ne yéene ci farate ci sunna julli ci ponk julli la bokk. Waaw, mu ne nag dafa dem julli ba ci biir fàtte na yéene wut, nan lay def?
Waaw, yéene moom ëpp na ponk, ëpp na farata sax ponk la. Bu amul julli du am. Xam ngeen charte yi, charte julli xam ngeen ko. Yéene benn, nit ki dafay yéene joox julli gi. Xam ngeen julli benn faat na, da nga koy fay. Boo ko dee fay da ngay yéenee fay, yéene ji fay nga yéene. Fekkee nag julli gi wéyul, yaa ngi koy julli ci waxtoom, da nga yéene joox, maanaam def ko ci waxtoom. Yéene dafa waroon a lëkkaloo gannaaw yéene julli julli waxtu sàngam nangami rakka, waaye loolu lépp mën nga koo boole ci benn baat, mooy julli julli gii. Kon julli gii teew, bu dee tisbaar, boo nee julli gii ñeenti rakka ñi dugg na, waxtu tisbaar wi dugg na, bis bi nga koy julli dugg na, lépp dugg na ci. Ñenn ñi yéene naan fas yéene salaatu waqti zuhri yowmal xamis wala yowmal jumaa, yëpp ñàkk xam la, ndax yéene du lu ñuy wax ci lamiñ, xol a koy fas. Da ngay fas yéene rek julli julli gu teew gi. Bu fekkente yéene gi nag dafa am charte, charte nag mooy loo xam ne bu charte bi amul rek loola yàqu na, loola amul. Ni ki charte julli, julli ci boppam dafa am charte. Na nit ki laab, na jublu penku, na sol lu laab, ci béréb bu laab, waxtu wi jot, yooyu ay charte la. Yéene itam charte moo di mu lëkkoo kabbaru armal bi, allahu akbar ji, diggante alifu allahu ji ak raawu akbar ji ci la yéene dugg. Waaye gannaaw du lu ñuy wax ci lamiñ, lu ñuy fas rek ci xol la, mën na dugg ci diggante boobu. Da nga naan allahu akbar, ci sa xol nga yéene julli julli gi. Bu fekkente nag da nga ne allahu akbar ba àgg ci arra jooju soog a yéene julli gi, amuloo julli. Bu fekkente ne itam yéene ji dafa jiitu allahu akbar ji, bu jiitu gi xawee yàgg tuuti nag doo am julli. Waaye bu fekkee ne sësoo nañ lool, am na ci ulama yi ñoo xam ne julli gi dana mat, waaye charte bi mooy nañu lëkkoo. Bi nga naan allahu akbar, yéene nga see julli waxtu bi, ndax taxaw nga jublu penku ba xam nga ne julli tisbaar ci waxtu bis bii ngay julli léegi. Kon loolu dal ko yéene moom lu gaaw la, ci xefinu bët mën nga yéene. Kon boo xamee ne charte bi yéene ngir yéene ji doy, ngir julli gi baax, mooy mu lëkkoo kabbar bi allahu akbar, ci diggante boobu la yéene bi tax. Bu allahu akbar ji jiitee yéene bi amuloo julli, bu yéene ji jiitoo allahu akbar bi amuloo julli. Kon nag yéene du lu ñuy wax ci lamiñ, da nga koy fas ci xol. Jëfi topp ju nekk laaj na yéene, jàpp laaj na yéene. Waxtaan nañ ko fii bis wan ne jàpp da ngay toftale sunna yi, toftale farata yi. Sunna yi xam nga raxas loxo ndeyjoor, raxas loxo càmmoñ, gallax ndiku, sarax ndiku, fiiru, sunna yaa ngoog. Booy tàmbali kon di raxas sa loxo ci ngay fas yéene sunna yi. Booy raxas sa kanam nag ngay fas yéene nag njàpp li farata ji, ndax ci la farata yi tàmbalee. Yéene njàpp ci booy raxas kanam la fa nga koy yéenee. Yéene nag farata ji. Benn nga yéene daganal lu ñu tere, maanaam bi nga amul njàpp tere woon nañu nga kàbbar, ndax julli deeyaaleeg Yàlla la, te boo laabul daganul ci wax. Xadara ba péeyu suñu borom ba lu sell lañ fay yóbbu. Kon fas nga yéene daganal lu ñu tere, maanaam julli dagan ci man, te kon mooy na laab. Wala fas naa yéene jàpp, wala fas naa yéene jëf lu ñu farataal, lii ñu farataal ci yow mooy jàpp gi. Kon ñett yooyu yëpp loo ci yéene rek am nga yéene. Waaye kon njàpp laaj na ñaari yéene, yéene sunna yi ci booy tàmbali raxas sa loxo, yéene ñaareel bi booy raxas sa kanam booba farata yi ngay yéene mooy njàpp mi nag. Yéene julli ci bi ngay kabar kabaru armal bi nga koy tàbbal ci diggante boobu. Yéene nag bu amul jëf ji du am. Ñu gàttal yem foofu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Kii dafay laaj mu ne ndax dana dagan ci ab jullit mu tabax jàkka ci suuf soo xam ne si léwu ko moom?
Kooku de gàtt na, daganul.
Mu ne bu demee ba di ko tabax, lan mooy sarti jàkka joojee? Yan sart la war a am ba tax mu di ko tabax?
Maanaam bu ko xasee tabax, bu ko tabaxee ba noppi.
Waaw.
Nit ki daganul mu julli foo xam ne sañu faa julli, amul ndigalal julli fa, boroom ka ko moom mayu ko mu julli fa. Te tabax ci suuf jàmbur dañ ko tuddee al xasbu. Xasbu buñ ko dee àtte ci sharia, bu boroom ñëwee Bu porté plainte, xawdi bi daf koy woo ki tabax, ne ko yow suufas jaambur si lu la ci tax a tabax. Bi ñu demee ba mu leer ko ne moom mi tabax moomu ko, dañuy tànnloo ki moom suuf si. Benn, dañuy seet tabax bi buñ ko doon toj, ki koy toj liñ koy fay, ki an grave gi di ko tuuri ndax suufas jaambur la nekk, liñ koy fay lépp ñu génne ko ci, mu jox boroom pàkkam. Wala moom ci boppam boroom nangu jël tabax bi, ki ko tabaxoon nangoo jël tabax bi ci kaw mu dédommagé ko loo xam ne moom d'accord nañ ci rek, lu néew néew buñ ca d'accordee non atte fëkk te mooy dem def ci fi jàmbur. Julli ci nag moom du mën a dagan, ndax julli am nay charte. Charte bu njëkk bi mooy yow sa bopp na nga laab, sa yére laab, béréb bi nga nekk laab, nga jublu penku, na nga suturaal sa awra, li nga sol lépp lu ñu wax lépp na laabit na leew boole ci. Bu ca loolu jógee julli gi dootu mën a am. Kon nag jàkka jooja kenn mënu caa julli, kenn mënu caa julli. Wala nga xam ne bopp boroomam ki moom suuf si moo bàyyi ne d'accord bàyyi naa nañ ci tabax jàkk, bàyyi naa la, wala jox ma nangam ma bàyyi la ko, boobaa mu dagan ndax jaay ak jënd lay doon.
Beneen bi mu ne mi ngi laaj moom ndax alal ju araam dagan nañu aj ca Màkka ak lan ak lan mooy ak agul. Mu ne ndax aj googee wax ju am important la nag. Mu ne ndax aj ga nangu nañ ko comme nañ nangoo aji ñel aj ca lu lew la wala déet.
Waaw. Téere yi dañuy wax ne aj dafay farata ci nit ku nekk. Xam ngeen ne wax naa ne fiq moom jëfi saahir ji rek la àtte. Boo xamee alali jàmbur it nga aji ca yoon du la ne demal ajaati ajuloo, waaye nag leer na la ne ameel nga xàq ki nga aje ci alalam, sa aj gi suñ borom du ko nangu. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na benn dërëm bu lewul bu nekkee ci alal yi kii aj, bu ne labbayka suñ borom ne ko laa labbayka wala sa'dayka. Kon ci sharia aji na, kenn du ne ko aji woo defoo farata ji, waaye nag tasawuf moo ñuy xamal ne am na bàkkaar, du kenn du nangu aj ga ba noppi tooñ na.
Waaw, kii dafay laaj mu ne ndax dana dagan ci ab jullit muy ñaanal koo xam ne du jullit. Mu keneen ki di laaj mu ne
Waaw, boobu laaj jeex na, ma laaj ma toll ko mu bari. Waaw, ku dul jullit mën nga koo ñaanal mu tuub, mën nga koo ñaanal wér-gu-yaram, mën nga koo ñaanal wërsëg bu ca dul lor jullit ca wërsëg wa. Waaye nag sañu loo koo ñaanal mucc wala texe dara, déedéet, man sañ nga koo ñaanal mu tuub nag, waaye daganul nga ni ndegam wam li alquran wa ma kaana istighfaaru ibrahima li abi illa an maw'idatin wa'adaha iyyahu falammaa tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu inna ibrahima la awwahun haliim. Ndegam nit moo sañu la ñaanal baayam bu faatu te nekkul ci diine, sañu koo ñaanal, ab yonent sax sañu ko, kon kenn daganul keneen ñaanal suñu borom jéggal ko, moom moo daganul, wala mu dem àjjana, yooyu daganul nga ñaanal ko ko.
Maanaam kii dafa laaj mbirum almanaat ci koor.
Boo jàngee Muxtasar Cheikh Khalil day fuqahaa yi tere nañu nga seet weer ci almanaat, li almanaat bi wax nga sukkandiku ca woor wala nga wori wala nga tabaski wala nga def leneen lu mu doon ci xew-xewi diine yi. Ndax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, suñu borom tabaraka wa taala waxtaan nañ ko ba tàyyi, su bëggoon jullit ñëpp di woorandoo wala ñuy worendoo wala ñuy defandoo lenn ci kaw suuf, kon mën na adopté calendrier solaire, maanaam weer yi ñuy tuddee yi ñuy wax weeri tubaab, nga xam ne amul wuute. Bu ne woon nañu woor mois de janvier wala février wala mars wala avril mai ba mu jeex, jullit ñi dañuy woorandoo di worendoo, waaye suñu borom namul loolu. Li mu namm, li ma waxoon ne dafa yeew jaamu nit ñi ak seenu saafara ak seenu yépp ci li am ci suuf si, li am ci adduna bi, suuf si ak weer bi ak jant bi yépp ci adduna la bokk, ndax bu nekkoon àllaaxira du ko mën a gis, waaye ci adduna la nekk ndax noo koy gis. Léegi suñu borom dafa bëgg nit ki na umpale kañ lay wori wala kañ lay woor ba jant so ñu xool weer wi gis ko wala ñu ñàkk koo gis. Gis ki itam fuqahaa yi nañ koy gisee ba mu waral koor wala wori, leeral nañ ko ba tàyyi, soxlawul ma di ci jaaraat, waaye nanguwul xam-xamu Li ñuy wax astrologie wala astronomie ñu ci sukkandiku, ndax lu doomu aadama sosal boppam la, te li ci gën a bari ay takk la yoo xam ne léeg-léeg dana bari buñ ñu ci waxee 10, bu juróom-ñett ñi doonee dëgg, ñaar ñi ay fan lay doon. Te suñu borom tabaraka wa taala laa yu'badu bi shakk, kenn du ko jaam ci sikki sakk. Ndax yow bu fekkee ne almanaat bi wax na ne bis sàngam la ñuy wari, bis booba jot kenn gisul weer wi, da nga am sikki sàkka. Tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, na ngeen woor ngir gis gi bu ngeen ko gisee, ngeen wori bu ngeen ko gisee. Gis gi daañu daal di wax ci rajo beeg télévision yeeg yooyu yëpp, yoo xam ne nit ñi waruñu koy déglu, naan daañu fetal wala ñu taal safara ci kaw doj, war fee nit ñi war a wari ña ko gis, waaye dañoo fàtte ne weer da koy saxal. Xaadi ji ñi nga xam ne ci xam-xamam lañ ko tànne, ñi ko gis dañoo aajowoo tajriix ak taadil, dañuy ñëw ñu woo ñi leen xam ndax diw maandu na wala maanduwul. Bu ñu saxalee ne maandu na, kii ñu saxal ne maandu na, muy ñaar ñu maandu, bu boobaa la ñu wax dogu ca nit ñi daal di ca wéy, yoon maye na ko. Donte weeru feeñul it, loolu mooy fiq li ñuy wax sharia ak xaqiqa. Sharia ak ngoog moom la ñuy toppaloo. Bu fekkente ne ñi ko gis mbooloo lañu, su ñeboo maandu, su ñeboo bañ a maandu, mbooloo mu yëgoowul buñ ko gisee yoon woor lu bu dee weeru koor, wari lu bu dee weeru kori. Bu fekkee ne itam ñaar ñi gisuñu ko waaye dañ ko jëlee ci mbooloo, wala ñu jëlee ko ci ñaar ñu maandu, wala mbooloo ñu jëlee ko ci ñaar ñu maandu, wala ñu jëlee ko ci mbooloo, lu ci nekk dana tax ñu war a jëfa sukkandiku ca la ñu wax, ca la ñu wax ñu woor wala ñu wori. Boo seetee téere fiq yi nag dañu ne kenn rek bu ko gisoon doonte dafa maandu ba mel na Seydina Omar ibn Abdul Aziz, xam nga boole nañ ko ci xulafaa rashiduna yi, dégg nga, te bokkul ci ñeent ñi, dégg nga, ñu ne kooku ku maandoo ne moom sax bu ko gisoon du tax kenn woor wala kenn wari, waaye moom mi ko gis nag moom bu dee weeru koor woor koor gi war na ko, waaye bu dee weeru koor du wari de. Dégg ngeen ni ma wax, nit ki ci teg bëtam te amul ku ko ñaareel, bu dee weeru koor du tax kenn woor, waaye moom dana woor, woor war na ko moom. Waaye bu fekkee ne weeru kori la du wari de, keneen it du wari. Defe naa ne laaj yi jeex na. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Defe naa ne laaj yi kon ñoom foofu ngeen jéggal nu, ni ma ko waxee woon rek, yéene ji moo doon rek jamono na ba mu yàgg lool, waaye nag ngànt li rek na ko saa borom dindi yëpp nu ñëwatee. Kon sëñ Moustapha ñoom.
Kon ni ñu ko waxee woon rek, kon mbokk yi jërë ngeen jëf. Xam naa ba tey rek sunu xol gën na cee seet.
Li nekk mbooloo dañu war a sàkk commission ñoo xam ne moo xam dëkk bu mu fi nekk ci ñi nga xam ne seenu gis dana waral ñii ñu woor wala ñu wori, ñu séenu ko fa nga xam ne fa la ñu foogee ne fa lañ ko war a séenoo, muy ci booru géej gi wala diggante boo xam ne mën nañ ko caa war a gis, ñu tànn ñu wóolu ñu di ko seet, buñ ko gisee ñu wéy ci, buñ ko gisul ñu wéy ci. Xam nga waxoon naa léegi ne gannaaw amul benn waxtu woo xam ne daanu ko jullee ak Sénégal, duñu dogandoog ñoom, bu koor gi ñëwee duñu jàppoondoog ñoom, waxtu wu ñuy xëdd duñu xëdd, waxtu wu ñuy dog duñu dog. Naka noonu itam la koor gee kori gi. Mu ne buñ ne guddi ajuma, ñoom ñaan yi ñuy wax ci guddi ajuma ak jaamu yàlla yi ña ngi koy def, ñun defaguñ ko ndax suñu jant soogul. Buñ ne laylatul qadr ña ngi ko tàmbali di ko dundal, ñun dundalaguñ ko ba mu jotee fi nun. Kon weer wu ñuy séenu itam bala gan doo dégg ñu ne ma nga dëkk sàngam nga bëgg koo ganale tey fii, da ngeen a gën a sharia daal ci fiq, loolu mooy atte bi, loolu la ñu atte ci sharia, fuqaha yëpp wax nañ ko. Bu ñu toogee nag ba jëmmi jamono am ay naar yu jóge fële bëgg a dugal ci suñu bopp loo xam ne sëñ Tuuba, Alaaji Maalik ak Cheikh Sadi Bob, Mor Galaye Diaw ak sëñ Mbàkke Busa, borom xam-xam yëpp nekkoon nañ fi, waaye ko fi ñu bëgg na dugal ci suñu bopp leneen, duñ ko mën a dugg, duñ ko mën a dugg, duñ ko mën a nangu itam, duñ ko mën a nangu. Ñu bare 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 dañu ne l'islam nanguwul gan, ñu ne alxuraan nanguwul gan. Nanguwul gan mooy lan? Alxuraan bi li fi xamoon rek, boo indi beneen baat bindee ko neneen wala nga waxee ko neneen, ñu ne alxuraan nanguwul gan, wàcceel fa rek. L'islam it nanguwul gan, nanguwul gan. Ñu ngi naan nu takki téere araam naag, ñaan ci barke diw araam naag, loolu yëpp borom xam-xam yi fi nekkoon bari lool di ko def, di gis ñu di ko def, musuñ cee wax dara ndax xam nañ ne lu leer la. Ñu toog ba nëgë ni ay naar bëgg a jéem a dugal loolu suñu bopp, te li ñuy wax nu xam la tax ñu di ko wax ak fañ ko tëgg, xam itam lii xam ne dagan na, xam fa mu sukkandiku, xam lépp, dañu leen di wuyu wala dañu leen di faale, duñ ko nangu, duñ ko nangu.
Dëgg la, dëgg la.
Beneen bi mu ne mi ngi laaj moom ndax alal ju araam dagan nañu aj ca Màkka ak lan mooy ak agul. Mu ne ndax aj googee wax ju am important la nag. Mu ne ndax aj ga nangu nañ ko comme nañu nangoo aji ñel aj ca lu lew la.
Waaw.
Wala déet.
Téere yi dañuy wax ne aj dafay farata ci nit ku nekk. Xam ngeen ne wax naa ne fiq moom jëfi saahir ji rek la àtte. Boo xamee alali jàmbur it nga aji ca yoon bu la ne demal ajaati ajuloo, waaye nag leer na la ne ameel nga xàq ki nga aje ci alalam, sa aj gi suñu borom du ko nangu. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na benn dërëm bu lewul bu nekkee ci alali ki aj, bu ne labbayka, suñu borom ne ko laa labbayka wala sa'dayka. Kon ci sharia aji na, kenn du ne ko aji woo defoo farata ji, waaye nag tasawuf moo ñuy xamal ne am na bàkkaar, du kenn du nangu aj ga ba noppi tooñ na.
Waaw, kii dafay laaj mu ne ndax dana dagan ci ab jullit muy ñaanal koo xam ne du jullit? Mu keneen ki di laaj mu ne
Waaw, boobu laaj jeex na, ma laaj ma toll ko mu baram. Waaw, ku dul jullit mën nga koo ñaanal mu tuub, mën nga koo ñaanal wér-gu-yaram, mën nga koo ñaanal wërsëg bu ca dul lor jullit ca wërsëg wa. Waaye nag sañ loo koo ñaanal mucc wala texe dara, déedéet. Man sañ nga koo ñaanal mu tuub nag, waaye daganul nga ni ndegam wam li alquran wa ma kaana istighfaaru Ibrahima li abi illa an maw'idatin wa'adaha iyyahu falammaa tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu inna Ibrahima la awwaahun haliim. Ndegam nit moo sañu la ñaanal baayam bu faatu te nekkul ci diine, sañu koo ñaanal, ab yonent sax sañu ko, kon kenn daganul keneen ñaanal suñu borom jéggal ko, moom moo daganul, wala mu dem àjjana, yooyu daganul nga ñaanal ko ko.
Waaw, kii mu ne lan mooy gis-gisu lislaam ci wuute gi nit ñi di wuute ci weeri koor yi ci réew yi?
Waaw, weeru koor yi, weer yi moom li ma waxoon rek mu ngi demee ni ki rek julli yi. Xam nga ne béréb bu la féete penku fa la julli di njëkk a jote. Weer wi feeñ itam, xam nga ne weer wi moom du jóg ci asamaan si, moom faaw mu ngi fi. Léeg-léeg bu fekkente ne jant bi jot na ko ba muy suux te tàqalikoo wu ñu du feeñ, waaye bu ko jant bi rawee tuuti rek ba mu xaw a lëndëm, bu ko jiitoo, xam nga ne moom jant bi daf koo gën a gaaw, dana wër, dana ko ànd ak moom dem ci ba jotaat ko weneen yoon, maanaam daw fanweeri yoon wala ñeent kii daw 29 mu jotaat ko. Jotaat boobu nag bu fekkee ne jote na ko fu kawe, jant bi dana ko jiitu ba so mu xaw a lëndëm, weer wi balay suux ñu gis ko. Fekkente nag daf ko jot jot boo xam ne fekk nañ ñoom ñaar ñi ngi jegee so, ñu soandoo, wala jant bi njëkk koo sooyee tuuti wala weer wi njëkk koo sooyee tuuti, du feeñ. Sharia nag li mu santaane mooy gis ci bët, waaye yenn tegtal la nanguwul. Affaire météorologique yooyu yëpp sharia wala kala yooyu yëpp sharia dàq na ko. Moom daal moom réew yi ko gis rek war nañoo woor, war nañoo wori, war nañoo seen gàmmu, seen tamxarit, seen yëpp mu ngi ci aju. Ku gisul nag gisuloo rek. Loolu moom mun ñu ñaan. Gis nga Sénégal nit ñee ko def problème, ndax nit ñaari dëkk dañ daan dend, ñii gis weeru koor woor, ñii bañ koo gis bañ a woor, kenn du ko def problème. Waaye bi nga xamee ne dugal nañ ci rajo bi ak télévision ñu naan sëriñ sàngam wax na nang diw sàngam, bu ko defee féewale nit ñi lañ ci jublu. Tijaan yi jaar fii naan murid yi sëriñ si la ñuy wooral, murid yi jaar fii naan tijaan yi gouvernement bi la ñuy wooral, yooyu yëpp ay féewale la. Waaye dégg nga ñaari nit dama ne mën nañoo bokk benn kër, kii yoon woorloo ko, kii yoon bañ koo woorloo, ndax ñaari seede ñu maandu la ñu wax. Waaye ki ko gisal bopp moom sañu te bañ a woor. Léegi bu ngeen bokkee kër gi, yow nga teg ci sa bët war nga woor, moom mi nga xam ne gisul ñaar ñu ko gis moom sa yor yoon woorloowu ko. Kooku moom dañoo mel ne ñi jàng sax dañoo mel ne jànguñu dara wala xamatuñu dara, topp di coow rek di lëjal nit ñi, waaye loolu moom du dara. Musique bi ay xaaj la. Seetal Ihya Ulumuddin, la revivification des sciences de la religion, l'imam al-Ghazali radiallahu taala anhu. Musique ay xeet la, moom dafa xaajale musique bi génne ci baat, maanaam ci instrument bi génne ci baatu picc, gémmiñu picc, bi génne ci lamiñu nit, baatu nit muy góor wala muy jigéen. Musique bi génne ci gémmiñu jigéen tere nañ ko. Musique bi nga xam ne day génne ci gémmiñu góor, bu fekkee ne musique la boo xam ne day woote jëme ci sàngara wala mu woote Jëme ci bew wala fo wala muy yàgg-yàgg boo xam ne waxtu dana jot te nit ki xelam du ci dem, tere nañ ko. Musique bi génne ci baatu picc, amoon na ay picc yoo xam ne dañ leen daan jënd prix yu cher, di leen yóbbu ci ay jardin ñu di fa jur, ñuy déglu seen baat ci àndalib soxroor ila axirihi, picc yu bari la. Picc yooyu lu génn ci seen gémmiñ araam, musique lañ ko tuddee, araamul. Musique boo xam ne nag góor a koy musique, maanaam mu ànd ak xasida, dañu seet xasida gi lañ cay wax lan la. Bu fekkee ne xasida gi nga xam ne ki ko woy dafa woote jëme ci tarab, mooy fo ak mara, nga xam ne day xëcc jëme ci naan wala po mu yàgg wala powum kese, tere nañ ko. Bu fekkente ne day xëcc jëme ci turu Yàlla wala xasida yoo xam ne dañ ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wala ñu di ci jàngale lislaam, wala ñu di ci fàttali xew-xewu lislaam, dafa am tuyaaba, jaamu Yàlla la. Gis ngeen darwish yi, maanaam yenn suuf yi nga xam dañuy def ay xalaqaat, ay géew di sikkar wala ñuy way way yoo xam ne day xëcc seen xol jëmee ko ci bànneexu jaamu Yàlla, bànneexu xam Yàlla, bànneexu dellu ci Yàlla. Wala kilifa diine gu fi nekkoon jóge fi, ñuy way way yoo xam ne daf koy fàttali, ñuy fàttali ko njàmbaar gi mu nekkee woon, xeetali gi mu daan xeetali nit ñi, leeral gi mu daan leeral lëndëmi réer yi, diine ji mu daan wane, lu jëlal naa lu dagan la, lu bari tuyaaba la. Rawati nag bu dee taggu yonent sallallahu alayhi wa sallam moom, wala taggu kenn ci saxaaba yi, wala ulama wala amiloona yi, jaamu Yàlla la. Musique bi araam daal mooy bi nga xam ne day xëcc nit ki jëmee ko ci bànneex boo xam ne bànneex bu profane la, maanaam bànneexu àdduna rek la. Araam na ngir bu baree day indi, day xëcc nit ki jëmee ko ci àdduna, fàtteloo ko àllaaxira, fàtteloo ko dee, fàtteloo ko Yàlla bu yàggee. Bu fekkente ne itam yàggul waaye day xëcc bànneexu nit ki jëmee ci po rek, araam na, tere nañ ko. Kon musique ci boppam kenn mënul ne araam na, ndax way dañ ko daanañ ko wax ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na baat yi mu daan sànni ci way, daana ne asdaqu kalimatin qaalaha sha'irun kalimatu labid ala kulli shay'in ma xala Allah batilu. Baat bi gën a dëggu ci baat boo xam ne benn poète wax na ko, mooy li Labid wax ne lépp lu dul Yàlla neen la, ala kulli shay'in ma xala Allah batilu wa kullu naimin la maxaalata zailu. Mu ni waykat yi Zuhayr Ibnu Abi Sulma, xam ne ci tàngu jaahiliya la woon, maanaam date bi nga xam ne anti islamique, lu pré lu jiitu islam la. Xikam yi mu daan way, yonent bi sallallahu alayhi wasallam rafetlu na ko. Antara ibnu Shaddad mi nga xam ne woyam yépp daf ci daan wax luy indi njàmbaar, luy indi ngor, luy wane ak jub, nga xam ne day jàngal nit ki ngor, njàmbaar, jub, am wëllëre, am wëllëre ak baax. Way yooyu lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam rafetlu la. Kon bu ne musique, musique mu mel ne wax, dañuy tànn la ca rafet, la ca ñaaw, wala lu ci wuuteeg sharia nu sànni ko fële, lu ci ànd ak sharia nag nu mën koo jëfandikoo. Kon musique loolu laa ciy wax, ndax yeneen laaj yi ci topp.
Daam Sëy nee na waa ji nga xam ne dafa juddu nekk góor, baayam tudde ko turu góor, mu màgg changé def boppam jigéen, loolu lu ci lislaam wax?
Xanaa araam lool. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom wala mu foofu rëbb na góor guy niru niru lu jigéen ak jigéen juy niru niru lu góor, ñoom ñaar ñëpp rëbb na leen. Rawatina nag soppi bindu suñu borom moom dafa xaraam, dafa xaraam ni nga xamee ne yett bëñ bi mu ñëw araam na, jokk karaw araam na, wat genn wàllu bopp maanaam jëbi araam na, lépp luy soppi bind nit ki araamal nañ ko.
Kon luy soppi melow góor yóbbu ci melow jigéen lu xaram la, luy soppi melow jigéen yóbbu ko ci melow góor lu xaram la. Yemul ci xaram, ñooñu ñëpp dañ leen a rëbb. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne laana allahu al mutafallijata wal mutanammisata wal wasilata wal musilata lahu aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam. Kon yooyu araam la, lu mat a wattandiku la.
Laaj ci Alxuraan ndax boo ko dee jàng te teewlu woo ko dana la jëriñ, ndax dana jëriñ barab bi nga koy jàng.
Njëriñ lu néew dana jëriñ, waaye njëriñ lu néew li ma wax daal wax na ko. Moom julli boo xam ne teewlu ga amul solo.
Toogaay bi métti na sëñ bi. Ñu joxe benn laaj rek ci mbirum xadis moom ngay wax. Benn waay daf ne dafa dégg ci sa conférence nga ne waa àjjana sariyaan la ñuy waxe.
Sariyaan.
Waaw. Te nee na dafa jàng ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan bëgg leen alxuraan ak bëgg leen arab ndax ñett.
Ngir ñett.
Arab la, alxuraan di arab, waa àjjana di arab.
waa Arab.
Muy laaj ba xam ñaari wax.
Bismillah. Xadis bi ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne na ngeen bëgg wax arab ngir ñett. Man yonent bi suñu borom yónni ci yéen arab laa. Alquran ji Yàlla waxe yéen arab la, waxi waa àjjana arab la. Wala maa wuy nañu xadis bu doyee di la, saxaluñ ko, dàq nañ ko. Dañu ne sariyaan ñaari wàll yu buñ dajee te kenn raxuleen moom la ñuy waxtaane. Ki ne ci bàmmeel moom lañ koy laaje, moom lay tontu, ndax nit ki bu deexee rek dégg ko. Sariyaan mooy siriyaat, siriyaat. Waxtu woo xamee ne itam waa àjjana dem nañ ak wamin, ñu ko waxee ci bayt bi, wa min ajibi ma raa al aynaani anna su'aal al qabri bi saryaani. Saryaani, sariyaan mooy siriyaat. Ñaari wàll yi dañ ko wax, xale bu mënul wax dana ko dégg, waaye du gis ku mu ko waxal, du ko mën, du mën a wax itam, waaye dana ko xam. Ku ñuy laaj ci bàmmeel, dañ sariyaan lañ lay laaje, waa àjjana moom la ñuy laaje. Lu tax sariyaan yi dafay wax joo xam ne mën na gàtt ba gën a gàtt benn baat, ëmb lu bare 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 loo xam ne bu ñu ko waxee rek lépp day dugg ci. Ndax sariyaan jooju mooy siriyaat bi nga xam ne yonent yi ñu ci yónni te ñu nekk ci am ay jëmm yu ko daan waxe, ndax boobu ak beneen siriyaat bi benn la wala du benn, wala maa ngi wuute nañ ci. Waaye siriyaat boobu, maanaam sariyaan yi boobu, benn xaraf dana tekki lu bare bare bare. Ña nga xam ne dégg nañu sariyaan yi te nga xam ne kenn du leen ko jàngal, dañoo jaamu Yàlla ci xol bu leer ba am kashf, am fat, xam ko, ñoom ñooy am ci Alxuraan dégg goo xam ne ulama yenn yi duñ ko xam. Ndax Alxuraan dafa gis ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne amul benn xaraf ci araf Alxuraan lu dul dafa am biir, am bitti, biir ba am biir, biir booba amati biir ba muy juróom-ñaari biir, aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam. Kon yéen ne lil qur'aani haddun wa matlaun, wax yu bari ci xamee ne ni Alquran waxe ne wa maa ya'lamu taawilahu illa allahu. Kon ki nga xam ne dégg na siri ak sariyaan moom dana xam lu bari ci Alquran lu yeneen ulama yi xamul. Ulama yi daal ci seen li ñu wax, sariyaan la ñuy laajte ci bàmmeel, moom la ñuy waxe àjjana. Xale bu mënagul a wax, amagul bàkkaar, li ma waxoon ne xale bu juddoo xolam ni muy mel dana dégg sariyaan yee bu ñu ko waxee, waaye mënul a wax. Loolu daal la ulama yi ñi gën a bari ci ulama yi loolu wax. Amma hadis boobu nag ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne bëgg leen arab yi ngir ñett, man arab laa. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën a dégg sariyaan yi ñëpp. Waxi néew ci bàmmeel ak malaayika yi sariyaan yi la, arab la, waa àjjana arab la ñuy wax. Ulama yi waaye nee ñu hadis boobu wérul te dàq nañ ko. Ñi gën a bari moom sariyaan yi lañu placé foofu nga xam ne moom la yonent bi, moom la ñu askane ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko ci arab yi. Arab nag nga ne la moom, ndax Alquran wàcc di arab rek doy na lu nekk, moo gën sariyaan yi, ndax Alquran ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Alquran arab mooy làmmiñ wi suñu borom tabaraka wa taala tànn wax ci bindeef yi. Am na ay illa. Alquran waxoon naa ko ci TGP bi, bu bëggee yar ñëpp, ki gën a yaroo di ko ci àdduna ba ca ka gën a yaru
Ñépp ñu fekk seeni leçon ci biir alquran, mu fekk xeet bi gën a suufe, mu di leen yar, di leen yar, di leen jàngal, ñuy jëm kaw, di kawe, di kawe, di xam ba àgg fa nga xam ne kenn mënu koo weesu. Kon lépp a ngi ci biir, leçon bu nekk ngi ci biir, maanaam ki mel ne kii dal baa ba ca ka wattu alquran, leçon yëpp ngi ci biir. Ñu fekk kon arab yi ñu toll ci diggante boobu di jaamu xërëm, gën cee aajowoo loolu ak xikam yeneen yoo xam ne moo tax suñu borom tànn arab yi, tax mu tànn ci arab yi kenn mu di Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, wàcce alquran ci moom muy waxi arab. Arab am na ngëneel yoo xam ne bari na. Boo fuqahaa yi ne ñu booy julli boo këppee sa jë, gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne jaam bi waxtu mi këppee jëm di julli la gën a jege boromam, na ngeen farlu kon ci ñaan bu ngeen di këppee seen jë. Koo xam ne kii dégg nga arab mën a ñaan ci arab, sib nañu ngay wax ci beneen langue, waaye nag boo déggul arab lamiñ woo ñaane baax na. Boo këppee sa jë, boo ne woon diw Yàlla na gudd fan, nga xam ne wolof rek nga dégg, wala nga dégguloo lu dul tubaab, nga waxe ko ci tubaab, donte lamiñu yahood nga dégg itam, nga këpp sa jë ñaanal diw ci lamiñu yahood baax na. Gannaaw mënuloo arab kenn sibu ko, waaye bu fekkee da nga mën arab nga bàyyi ko fu wax beneen langue rek, même bu dee syriaque, siriyaan yi boobu fuqahaa yi wax nañ ci ak cibeel dañuy sib nañ ko. Lu waral loolu? Tedd nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak màggal ko ak fonk ko ak suturaal bi ko Yàlla suturaal ak fa mu ko teg moo waral loolu. Kon booy ñaan te dégg arab, lamiñ woo ñaane te dégg arab, lamiñ woo nga lamiñu arab bi ci la gën a nangoo. Ki déggul arab nag am na ngànt, mu am na excuse, bu ko neexee lamiñ woo kii rek mu ñaane ca. Du léegi jeex na la laaj yi. Waaw.
Waaw,
Kon ñaari laaj yi ñoo ci mujj bokk insha Allah.
Waaw, kii sëñ Modou Diop nee na da lay laaj ñaari laaj. Benn bi, commerçant yi nga xam ne dañoo nekk port, bu marchandise ñëwee rek ñu jënd. Ndax moom Maanaam waaw, jënd googu ñu def maanaam ndax lislaam nangu na ko daal.
Jënd.
Ñaareel bi, nee na koo xam ne da ngay jàng xasida pour ñaan ci sa soxla, bu la nit dañuy mën nga koo fay wala da ngay liyaar rek comme moom?
Ba da ngay?
Da ngay liyaar wala mën ngaa koo fay rek.
Waaw. Waaw, mu ne jënd marchandise ci port ak jënde ko ca boutique ba wala ca marché ba, lu ñu wuutee dafa am avantage kiy jënd xanaa, wala mooy gën a yomb. Waaw, gën a yomb googu nga xam ne yow miy jënd daf lay jëriñ, ku muy lor, ku muy wàññi bor ki moom marchandise moo la koy jaay, ndax fay na droit de douane, taxe yëpp fayu ci dara. Soxla wala laaj xam ngeen ko. Bu fayee taxe yëpp daal bu la neexee jënd. Bu fekkee itam ci port bi léeg-léeg nit manqué la fi marchandise am, xam ne dañ ko fab, ka ko fab bu la ko jaayee jaay na la ay, jënd nga ay. Waaw. Jàng alquran, jàng hadis, jàng xasida, lum ci mën a doon bu dul ci biiru julli araamul, sibuñu ko, lu dul ngay wax wax ju bari dellu si waat. Li tax ñi sib ko itam mooy lii, sa teewlu ga lay dindi. Dañu ne boo dee tudd turu Yàlla, comme ni ñu waxee ne boo dee sikkar moo nga xam da ngay def wird wala da nga am dog booy sikkar, teggin yi na nga amee njàpp, nga toog ci béréb bu laab, nga jublu penku, bu fekkee ne mën nga ko nga xeeñ xet gu neex, ndax malaayika yi fu ñu tuddee Yàlla dañuy teew, ak jinne yu gëm yi dañuy teew. Léegi bu fekkente ne yaa ngi gën a teewlu, ni ma waxee woon rek ne jëf ju ne day am ruu, ca la ruux jëf ji di gën a diise ca peese ba, ci lay gën a amee barke ci ñoddil la dara wala dàqal la dara. Bu fekkente ne boo dee julli moom nga wax fenn rek lañ la ko may, ñaar lañ la ko mayee. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam woo la nga nekk ci julli it war nga wuyu, nga kabar nekk ci julli gi gis silmaxa si amul bët, mu ngi jëblu ci kàmbu safara gi, nga bañ a dog julli gi, bu daanoo ci kàmb gi gàddu nga xàqam, maanaam gàddu nga bakkan. Ñaar yooyu ci julli daganal nañu nag sax boo tegee fi sa alal ju bari ngay julli nit bëgg ko fëkk nga daw.
Dootu fi liggéey dem sowe sa alal. Loolu lépp ci yërmande lislaam. Waaye bu fekkente ne wax la moom, ni ki tey waxtaan la wala soxla su gudd, bu dee alquran dëgër na ne sib nañ ko, ndax fu ñuy jàng alquran wala hadis wala ñuy nodd, nit kiy wax waxi àdduna benn dana mettil sukuraat, ñaar dana yàq jëf. Wala maa ñu ngi ko tibbi ci yaa ayyuha alladina amanu laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'uruna. Inna alladina yaghudduna aswaatahum inda rasulillahi ulaika alladina imtahana Allahu qulubahum lit taqwa lahum maghfiratun azim. Kon bu ñu dee nodd bul wax. Daañu nettali ne sëñ Touba xam na benn bis mu waxtaan ak benn jigéen bu mag noonu, ñuy wax ba ñuy nodd mu ne pat, jigéen ji di wax wuyootu ko wuyootu ko ba nodd gi daanu. Mu ne ko dañu ne bu ñuy wax, bu ñuy nodd ngay wax day metti sukuraat. Mu ne ay Mbàkke teewoon nga wax ma ko ma noppi. Mu ne kon ma bokk ca, kon ma bokk ca. Loolu lépp daf koy ragal loo tiit loo ko. Yow nga xam nag yaay jàng alquran, kon loo xam ne daruuri yu la si buñu ko lu mun la ñàkk. Nit ki ñëw nga ne waaw waxtu wi jot na kat dem julli, ah waxtu wi jot na dal di ub dem julli ji, wala yu mel noonu loo xam ne daruuri yu la, wala diw kat dafa feebar trop ba jaaxle nañu ñi nga ci kii nga fekk yaa ngi doon jàng alxuraan, gis bu dee julli may ñu ne ko, bu dee alxuraan jàng alxuraan may nañ la ko, bu dee hadis may nañ la ko, bu dee jàng xasaayid waxi nopp. Waaye bu fekkente ne wax ji dafay dem ba génn sa xel ci li nga nekkoon, nga sa xel nekk ca la nga doon wax, loolu moo waral day wàññi tuyaaba ji, loolu moo waral du ko def. Waaye nag du lu xaraam wala lu ñu tere de. Waaw, lu ci nekk mën nga koy def ba noppi soxla ñëw nga wax ko, waaye dana wàññi teewlu gi te kon dana wàññi leeru jëf ji nga doon jëf. Bu fekkee nag keneen ay wax moom, bu dee alxuraan ngay jàng wala ngay nodd moom noonu ñu ko waxee rek, kon moom day metti sukuraat te dana yàq jëf. An tahbata a'maalukum wa antum laa tash'uruun.
Waa kii dafay laaj limitation de naissance. Waaw, limitation de naissance lay laaj ci islam.
Limitation de naissance day moom daanaka bu ñu ko bëggee jeexal da nga fi fanaan, ndax kaa yu dul jeex yu bare bare bari la. Benn limitation moom écarté nañ ko, dindi nañ ko ci moo di rey gi, ni nga xam ne noonu la waa jaahili yoon yi doon def li jiitu islam, bu ñu amee doom jigéen rey ko, wala ñu rey seen doom yoo xam ne ngir ragal ñàkk, maanaam duñ leen mën a dundal la taxoon. Alquran ñoo ne wala taqtulu awlaadakum xashyata imlaaq nahnu narzuqukum. Mu des nag léegi ku jigéen ki bañ koo ëmb, bañ mu ëmb. Bu dee loolu xam na ne am na ay jëfandiku yu bari yu ñuy jëfandikoo ngir wattandiku loolu. Bu ñu seetee loolu itam wala maa wax yu bari lañ ci wax, waaye nag dañuy seet lan ko sabab, lu ko waral, lan ci lay dagane bu dagane ak lan ci lay araame. Ñu ne bu fekkente ne docteur dafa wax jigéen ji ne ko soo ëmbatee da nga faatu wala da nga nekk ci danger, sa bakkan mën na cee rot wala da nga feebar feebar bu metti, foofu moom bu fekkee ne mën na fexe ba du ëmb, dafa war, lu war la ci moom, lu war la. Buñ demoon itam ba nga xam ne am na jamono yoo xam ne Chine nee ñu ay junni junni nit danañu deendoo ngir xiif, wala maa ngi wuute nañ ci. Am na benn laaj, benn masala boo xam ne fiqhu sunna indi nañu waxi Limaamul Ghazali, xaw ma nag moo ko waxam déet, ndax ci limitation boobu dem na ba ne jigéen ji su fekkente ne ëmb bu bari bu ëmbatee dana ñaawal kanamam wala dana ñaawal bindam, sañ na bañ a ëmbati, maanaam sañ na limité ëmbam. Mu seet ne kon waxtu woo xamee ne am na lor ju dëggu joo xam ne du lu ñu def def le rek, lu am la, muy ci jigéen ji, muy lu nu wóor, boobaa day war sax bu ko mënee, bu mënee fexe ba bañ a ëmb day war. Bu fekkente ne nag léegi dañu ne dañuy limiter naissance, ndax ki nga xam ne moom dafa bëgg a def limitation boobu planning, dafa xam ne ay frais metti na, mu bëgg kontam ci banque bañ a wàññiku, Def limitation def na lu xaram. Bu fekkee ne itam dafa woote ne dafa bëgg mën a yar ay doomam, te waxtu wu liggéeyee ba wàcc day jaar ca grand place ba wala mu jaar ca bëlëb ba di fo, du itte woo yar doom yi, la mu wax dëgg ci moom, kon xaraam na. Cas yi daal dafa bari, bu fekkoon ne dañuy poser par cas, ñu mën ne cas sàngam sharia nangu ko, cas sàngam sharia nangu na ko. Wante bari na ci jamono ji ñu toll réew yoo xam ne am nañu danger yu tax ñoom seen bopp ñu xalaat ne lu war la, am na réew yi leen di toppandoo wala yoo xam ne dañ ko cay wax te ñoom xaaju ñuy àgg foofa, xaaju ñu koy jege sax. Bul seetee hadis bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne tanakahu wa tanaasalu fa inni mubahin bikum lumama yawmal qiyamati, na ngeen sëy te ngeen am ay doom, damay puukareenteeg yéen yeneen xeet yi yawmal xiyaam ci seen bari. Bari gi nga xam ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wasallam bëgg jullit ñi bari ko, nañ ko bari ba noppi ànd ak fulla ak fayda ak kàttan, ndax neewoon na léegi ngeen gis yéen jullit ñi ngeen mel ne ndabal ñam lu ñu teg xeet yépp ñëw wër leen sukk lekk leen. Ñu laaj ko nag ndax bu boobaa xanaa ñun jullit ñi dañuy néew, mu ne déedéet, waaye da ngeen di nasax. Loolu dañ caa àgg léegi. Jullit ñi war nañoo xam lii seen problème dëgg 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 ak loo xam ne problème beneen la bu dox ba ñëw ci ñoom, dañ ko war a xàmmee. Planning mën na am cas yoo xam ne mën na dana fa dagan. Cas bi ñu giseen léegi, bu fekkee ne da nga am jigéen ci li nga xam ne Sayyid Sabiq wax na ko ci fiqh sunnati ne waxi Imaam al-Ghazali, jigéen bu fekkente ne jur dana ko ñaawal sañ na koo def. Kon bu ñu xamee ne réew mii li fi ne mënuñoo dundal, bu ñu yokkoo te amuñu benn pexe mën na dagan. Waaye itam bu ko fekkee ne sharia daganal na ko, day dal di sàkk lim boo xam ne ku ca àgg yaa koy sañ a def. Li ci nekk moo di daal dafa nekk lu complexe loo xam ne kenn mënu koo àtte rek ci un bloc mais dagan na wala nga ne dagan, dafa am ay cas yu ci dagan ak cas yoo xam ne dañ koy wax te daganul sharia ko. Tey ak problème yoo xam ne du suñu problème ñun àggagunu ca, muy lu loolu wóor a wóor te buñ ko seetoon xam ne àggagunu ca. Am nag réew yoo xam ne xëy na ñoom problème ba posé na ci ñoom, ko defee nag ñooñu ñu seet ndax loola àggal na leen ci loolu wala déet. Waaye loolu moom dana am cas yoo xam ne dana ca mën a am, dana ca dagan, dana ca dagan, ndax cas yu bari indi nañ kaawu santé, kaawu nag économie nag beneen cas la moom. Kooku moom ndax it ay prévision yoo xam ne yu naqaree xam la mooy am. Ndax nit ki mën na limiter boppam ci ñaari doom, doom yi faatu maara day taali, wala benn doom mu faatu, dégg nga. Te it bu fekkee ne guerre am na lu yàgg-yàgg daañu bëggoon a am ay guerriers yu bari, dana di am. Te itam bari na daal yu ci nekk yoo xam ne sharia moom du ko àttee noonu am bloc, waaye cas par cas lañ koy jàpp. Am na ci cas yu dagan, am ci cas yu daganul.
Dafa am benn waay boo xam ne daal nee na moom am na njuumte goo xam ne gi daal defoon na ko xëy na ci weeru koor bi la wala leneen nu dul noona. Ci biir loola nag mi ngi woor ay mi ngi ci ñetteel bi fanam di woor. Mu ne nag mu bëgg nga digal ko tey fas na yéene itam loolu mu defoon dootu ci dellu. Mu bëgg nga wax ko loo xam ne de moom bu ko defee toujours itam dana tax suñu borom gën ko jégal ay bàkkaaram wala ñaawteefam yooyu.
Ak koor lii nag ku fekkee na nga am ngant, kooku moom ngant ak doomu aadama ànd ajuwul ci sa coobare, da ngay fay rek, amul sax bàkkaar, doo ci jéggaloonte. Bu dee yaa tey dog nag ak na nga mën a doge rek ba sa koor yàqut, te muy loo xam ne du ngant yaa ko tey wala neex rek nga def ko, kaafaara daf cee dal di war. Kaafaara gi bu àggee tuub jéggalu it daf cee dal di war a topp. Kon laaj na kaafaara ak jéggalu. Jéggalu moom xam ngeen ko, tuub moom ñetti sart la am. Li nga defoon na nga ko rëccu, mu naqari la, fas yéene dootoo ca dellu mukk, dootoo ko defati, loo ca mën a dabaatal itam nga dabaatal ko. Kaafaara nag xam ngeen ko. Kaafaara ñetti xeeti kaafaara moo am. Bu ci gën a jëriñ nit ñi rek moo gën. Kon bi ci ëpp nit ñi mooy nga lele 60 miskin yi nga jox leen ku ne muur, waxuma saare muur mudd nii. Boo ko mënul nga goreel jaam te ba jaam di am, kooku moom xam naa ne mën nañ ko éliminer, bokku ci.
Ndax boobu itam moo ci tegoon, ndax njëriñal nit la, mën na am njëriñ. Bu mujj bi mooy koor gi, woor ñaari weer ñu toftaloo, nga xam ne boo dogee ci diggante bi da ngay tàmbaliwaat, da ngay sosaat. Kooku moom yow rek lay jëriñ, yow mi woor, waaye jëriñul beneen jaam, moo tax ñu mujjee ko. Kon kaafaara boo ko defee ba noppi nga tuub nag jéggalu. Bu fekkee nag bi ngay dog ngant taxoon wala lu mel ne tawat wala tukki wala mu doon, soxlawul sax tuub, ndax du bàkkaar, ndax suñu borom la ko teggil. Noo ko waxee ci aaya ji, fa iddat min ayyaamin uxara, da ngeen di fay rek. Dégg nga, fa man shahida minkum shahra falyasumhu wa man kaana maridan aw ala safarin fa iddat min ayyaamin uxara yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra wa litukmilu iddata. Kon mbokk yi ngeen jéggal ma, ma tàggu leen dem ci yeneen i itte. Waxtaan wi melul na ma ko bëggee, ndax wéruma te toogaay bi it xaw na yàgg ci man, sonn naa, am naa it yitte yu bari. Tey sax it dama gëmoon itam ne waxtaan wi du am, ndax dañ ci amoon beneen programme. Programme boobu Yàlla fanq ko, ba tax na itam teewlu xel ga ma ci waroon a teewlu itam na ma ko bëggee woon aw ma ko, waaye nu sant Yàlla ci li mu jàppandil ba nu def ko. Léegi li ñuy dénkaane moo di jullit ñi rek bu ñu fàtte seen bopp, ndax ku fàtte sa bopp Yàlla fàtte la. Yàlla du la fàtte, waaye dafa lay fàtte fàtte la, day mel ne ku la fàtte. Kon nag nañ ki jiital diineem ci li mu doon, na yéene mbokkum jullitam mu mu doon rek li mu yéene boppam, na xam ne àdduna du dara, ku la ko ëppale taxul mu ëppale la dara. Ngëneel yowmal xiyaam lay feeñ, te bu boobaa amul luy jëriñ jaam bi illaa man atallaha bi qalbin salimin, xol bu mucc rek bu saxal tawxiid mooy jëriñ keroog doomu aadama. Jëf ju rafet rek ak ngëm moom la jaam di rawee moroomam keroog. Nee ñu tayeel jarul ñàkk, bànneex jarul gàcce, àdduna jarul àllaaxira. Ñett ñooñu ku ci jënde benn lenn ci ñett yooyu rek da nga toog ba rëcc ko. Yàlla ku ko jaamuwul ak lu mën a tee nga jaamu ko, da nga toog ba xam ne moom rek ay buur, te da nga rëcc loola le, te loola taxoon jaamu woo ko ngay gën a bañ ci àdduna. Sallallahu alayhi wa sallam la suñu borom yónni ci jaam ñi, ku ko xamul tey da nga ko xam ëllëg. L'islam mooy diine ji Yàlla nangu, inna diina inda Allahi l'islam. Nee na wa man yabtaxi gayra l'islami diinan falan yuqbala minhu, ku sàkku jeneen diine ji dul l'islam duñ ko nangu mukk yawmal qiyaama. Te nee na gaa ñi nga xam ne jàdd nañu yoon wa ba tooñ, bu ëllëgee lu fees suuf si ci wuru sa xaalis ñu bëgg koo jotee seen bopp it, ni ma ko waxee woon sànq, suñu borom du ko nangu de. Mil ul ard zahaban du ko nangu. Te bu keroogee képp koo xam ne jàkkaarloo nga ak mbugal ma mu wër la ne ci nga jëm, da nga bëggoon ñu fab sa ndey ak sa baay ak sa doom ak say xarit ak sa najaay ak sa baay tax ak sa mbokk yépp ak ñi ci àdduna ñépp ñu sànni leen ca mbugal ma te nga mucc. Du doon donte da ngay toog benn jamono ak heure boo xam ne bi doo lakk te ñoom ñu ne ci safara sax doo ko gëmee. Xam ngeen ne foofu tiis na, koo xam ne buñ ne la woon ñëwal ñu fab sa ndey, sa baay, sa doom, say xarit, say jege ñaale, say am ji jàmm ak ñi ci suuf si ñépp ñu sànni leen ca te nga mucc nga nangu, doo ko gëmee, booba tiis na trop. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Ñu ne nga ñaanal benn yoon ñu.
Waaw, ba tey ñu ñaan. Waaw, mënuñoo toog tuuti kii ku doon bëgg a def benn kii.
Modou Lo mu ne ndax ñu toog tuuti Modou nga ah. Nee na nga ah nee na nga ñaan.
Bismillahi Rahman astaghfirullah alazim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqim.
Kii mi ngi fi laaj laaj bu am na solo, mu ne dafay laaj lan mooy li ñu tudde can ak can, waaw, ak ndax luñ limité la wala buñ ko limité ñaata daya lañ war a maanaam 100, 200, 300, fu muy toll daal, waaw.
Can ponki sëy benn la ci. Xam ngeen ne ponk bi bu njëkk bi mooy kilifa, na am kilifa goo xam ne moo yilif ku jigéen ki di ko maye. Gannaaw kilifa ay seede na ko ñeent. Xam ngeen booba état civil amul, te ñaari nit bu fekkente ne dañoo nangu ne ñaari way dencante lañu doon na day sox day am seen diggante ku ci dee. Te bu fekkee ne nit ñi xamuñu ko woon, kenn seedewu ko woon, duñ ko mën a ñàkk a donnal, duñ ko mën a donnal, day daal di doon am lënt benn ñu xañ ko ko fekk sëy bi saxoon na ñu xañ ko dono, wala ñu donnal ko mu lekk alali jàmbur fekk sëy bi saxul woon. Loolu ni ñuy defee état civil booba, loolu moo waraloon seede yi ñeenti seede. Loolu moo tax farata ponk la ci ponki sëy. Can, kilifa, seede ak pas-pas yépp bu ci nekk ci ponk yi la bokk. Can nag am na ay charte, nañ ko cane lu dagana moom. Boo ko canee gurdub sàngara du baax, na laab Bu ko cane lu sobe nay lu ñu mën a jaay. Can itam na mat rubu dinaar ci jamono yonent bi. Xam ngeen ne xaalis moom day soppiku. Gis ngeen bërki démb njaay CFA wàññi ko na fi darajaam ñaari yoon. Kon ñu takk bu loolu amul woon, dévaluation bu amul woon it, jamono ni muy wëlbatikoo ak ni muy wëndeeloo, léeg-léeg xaalis tollu fii, benn dërëm tollu fii, mu yàgg mu tollu fii, mu yàgg mu tollu fii. Bañ nee nag rubu dinaar wala fii convertir ko ci ñeenti dërëm ak tranche, ñeent ak tranche booba buñ ko seetee la ñeent ak tranche daan jar ca jamono booba, buñ ko seetee léegi day soree lool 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 lool. Ulama yi nag am nañu xalaat yu wuute yu bare bare bare, ndax dañu ne asaka dañ diqani yabun giseyun muxtasar Cheikh Khalil ci, ndax jamono yooyu dafa amoon ay dërëm, dërëmi yesidiya ak dërëmi muhammadiya. Dinaar itam am ay xeeti dinaar yu wuute. Jamono yuñ koy tëral, bu fekkee ne xaalis la, dërëm bi diqani, dërëm bi nga xam ne boo reyee nit ca la ñuy wàññee diye bi ak moo ñeent ak transoom la ñuy takk, ñu koy wecc ko. Buñ demee nag léegi ba àgg ci ñeenti dërëm ak tranche ci takk can. Can moom li gën a néew fixé nañ ko, waaye li gën a bari fixé wuñ ko. Bu la neexee nga joxe 10 milliards bu la ko jaralee te nga am ko, waaye li gën a néew moom la ñu fixé bu mu yées mukk rubu dinaar. Ndax liñ ci jublu na nekk loo xam ne dana jëriñ ki ñuy maye, te moom moo ko war a lekk, ci loxoom lañ ko war a teg. Kon lu bon bon na ko mat mbubb wala sér wala loo xam ne dana ko mën a jëriñoo. Fii ci jamono yu yàggul am na ci ñi nga xam ne ñi ngi def ak farlu di def ijtihaad, ñu takk ko ci 600. Man ci jamono yooyu ko ñooñu takkee ci 600, dama ne li dal sama xel daal 2000, 2000. Ñu dem jamono bi xaalis bi di fi gën a ñàkk solo ci Sénégal ba mu mujj dévaluation ñëw. Ci man li gën a nga xam ne daal dana dal sama xel, nga xam ne naan man bu ma ko doon def li may nangoo joxe te duma ko nangoo wàññi ci sama xalaatu bopp, 10,000 moom du ko yées, 10,000 moom du ko yées. Yi ci des nag mooy aada yi, li ñuy wax affaire waru garak, lekku ndey ak may gu jëkk ak ndekku baay ak may, yooyu yëpp moom ñoo ko moom, seen affaire yi bopp la, bu leen neexee def ko, bu leen neexee bañ ko. Waaye li nga xam ne mooy xàq yàlla, nga xam ne benn la ci ponki sëy, nga xam ne bu amul sëy gi mat, mooy can googu. Can googu nag mën nay bor, masalan bu dee 200 nga dawal ci 10 dërëm, li ci des nga di ko ko jox. Waaye nag sib nañu nga bañ a dawal dara, lépp di bor. Wa yukrahu nisaau bil mu nikaaxu bil muajjali illa iza ma kaana ma muajjali. Faw nga am loo ci dugal ne nag ñi ngi koy topp nangam, loolu bor lay doon, boo ko fay boo ko fayul xam, waaye faw am lu dugg lu dul noonu. Si bi dana wéy, dana dagan, waaye ànd ak cibeel sib nañ ko.
Kon defe naa laaj boobu leer na ci wàllu can gi. Kon mbokki daayiratu Touba Vicenza, ñu ne ngeen dem ca kaar ba ndax far ngeen lijjantiku Touba Vicenza. Léegi kii dafay laaj mu ne ndawal gi ñu lekk ñun fii ci réew mi ànd ak ahlu kitaab ñoo koy rendi, mu ne ndax ndawal googu dagan nañu lekk ko wala déet?
Waxoon nañ ko démb de, ne woon naa yéefar yi nga xam ne am jotoon nañu ay téere niki nasaraan yi ak yahood yi, na leen na seen ñooñ diine di rendee, buñ ko rendee jullit mën na ko lekk. Bu fekkee nag ñoom nit ñi ñoo rey seen reyunu bopp woo xam ne wu ñaaw la, ku moom lay taxa lekk leneen moo lu daganul moo koy taxa lekk, ndax dafay dal di araam. Xam ngeen ne xaleel ak jigéen sax seenug rendi dagan na bu ñu leen xamalee nañ koy defee. Si imam Malik sib na ko nag,